Aussi gis naa ki nga xamante ne mooy Zarko ñëw taxaw si plateau bi, ñu nañ ko fay 500 000 mu sëgg bëri, mais loolu loo ci wax?
Waaw, loolu moom xam naa ne xam nga Zarko moom, wax dëgg Yàlla, moom artiste la, te it ku bëgg di neexal la, ndax yow doo jógee ci combat bi nga jógee am ci victoire di wax ne bu ñu ma joxee 500 000 ma dem bëri ji. Def ko defoon par humour, yaa nga dégg, pour wax nit ñi, mais xam na ni kenn du ko fay loolu. Léegi aussi lenn rek lay mën a doon, moom mun na bëree Garga, ndax Garga tamit am na palmarès comme moom. Soo demee ba mën a bëreeg Baye Mandione, war ngaa mën a bëreeg Garga.
Te gis naa combat boobu, combat bu neex la.
Soo bëreeg Mbay Guy gi aussi, war ngaa mën a bëreeg Garga. Loolu moom xam naa ne bi muy wax 500 000 da ko wax rek pour drayer noonu, mais tey combat boobu war naa mën a taxaw. Waaw, war naa mën a taxaw.
Mais dañuy ñëw, papa, rek si li nga xamante ni mooy diggante Lac de Guiers Ama Baldé. Coow li bëri na trop, sama mbokk doo sama mbokk. Tey Lac de Guiers dafa demoon du bëre ak Ama, Ama nekk doo sama mbokk, dama la taal loxo pour ñu bëre. Ba dem ba Lac de Guiers gis boppam ba def sortie comme moom ni loolu la wax, comme ñëw ñu bëre. Mais affaire yooyu ñoom ñuy xëccante ñoom ñaar ba loolu ba tendance yooyu am si tey, loolu mën a indil si nga xamante ne si mag ñi njëkk ñi, surtout suñu papa yi fi jaaroon doon ay deret, mais teewul ñu ngi doon bëri. Tey loolu mën a leeral foofu, papa.
Waaw, xam nga loolu, heureusement que bi ñoom ñaar ñëpp ñu comprendre. Man du ma xëccoo mbokk. Soo nangoo doon sama mbokk, maa ak yow ñu bokk nekk ay mbokk. Soo ko bëggul aussi, la vie continue. Su fekkee ne dama wax tuuti rek ci historique, Fallaye bi mu ñëwee fii, Fodé la fi fekk si. Ñoom ay pëlu firdo lañu. Alors ñuy ànd di ànd ba Double Less ñëw fi. Double Less bi mu ñëwee Dakar la wàcc Fass. Ku ñuy wax Doudou Diagne amoon benn établissement, pour ne pas citer, jël ko mu fay liggéey. Mu fay liggéey di ànd ak waa Fass, ñoom Mbaye Guèye. Après ñu xamal ko ni ko soo ko ne di ànd ak ñii day baare sa làmb, parce que doo mën a bëre ak ñoom, te da ngaa war a mën a bëre ak ñoom. Moom mu jóge fa, comme ñee Casamance lañu dëkk, mu dem ànd ak ñoom, ñoom Fallaye. Kon même bu fekkee ni kii saraxule la, kii nekk Pël Firdo, waaye ànd nañu ànd boo xam ne te ndax dëkkandoo mbokk la, te ki ngay àndal pendant des années boobu juróogu leen ay doom ba ngeen jur ay doom, kooku yaakaar naa ni sa mbokk la. Kon su fekkee ne Ama wax na ni moom mbokku Balla Gaye la, wala bokk papaam ak Balla Gaye ak papaam ak papay Balla Gaye dafa ñu amoon kóllëre, loolu am na. Mais loolu amul ci côté Lac de Guiers. Xëy na Lac de Guiers par fidélité, Casamance laa dëkk, ñee tamit ay Pël Firdo lañu, kon ñoom laa gën a jege, loolu moo fa mën a nekk. Mais comme bokkuñu écurie man, mais bu fekkee ne ñëpp dañu ñëw mbokkoo, kon lamb ji nu muy doxeeti? Xam nga bu ñu demoon ba nekk fédération, écurie di dox, nit dina dëkk Guédiawaye nekk ci écurie, nit nekk Pikine nekk ci écurie, ñu bokk ba pare dem bëri ji. Waaye puisque nekkul fédération te kenn ku nekk say intérêt ngay kii, te làmb lutte avec frappe dafa nekk leneen, loolu moo waral am ñoo xam ne nangu ñu bëri. Mais nag ci seen côté boobu, heureusement que ñu comprendre ba kenn ku nekk pare nga tey ji pour bu ñu la joxee avance nga dem bëri ji.
Mais problème bi, je crois Jules Balde moom mooy joxe kàddu gi mu jóge.
Waaw, mais xam nga Jules Balde bu waxee nii, Ama wax na le, kan nga war a mën a jàpp waxam? Man le principal concerné laa jàpp waxam, muy Ama Baldé, parce que magam la nag. Mais tey moom la ñuy signer contrat, du ñu signer contrat Jules Balde. Te Jules aussi mun na ko wax lii, waaye su rakam insister, il faut mu ànd ak moom, parce que nag lu gën a jege gën a yey. Mun naa wax booy bu ma sañoon doo def lii nangam nangam, mais boo insister du tere ma ànd ak yow, ndax wóor na ma ni Jules du bëgg Lac de Guiers bay dem di ànd ak Lac de Guiers bàyyi Ama. Mën na ko wax nag, bu ma sañoon lii du am. Waaw, nga soo xoolee communication wu Abdou Bakhoum, da ngay comprendre lépp. Waaw, Jules mën na, parce que seq na ak Lac de Guiers lu tax sama rakk daal bu ma sañoon du bëre ak moom. Mais bu ñu demee ba mu dëgër aussi.
Te tam nag, wax dëgg Yàlla, yaat ma 50 millions wala plus de 50 millions, loolu moom ku ko indi ci seen biir kër, gàcce amu ca. Wa man mii di seen papa, ku ma fekk ni ma 50 millions ngi nii, demal nga bëre jeeg Boy Niang, suba suba ma dem takk sama ngemb. Bu ñu paree, bu ma daanee ba pare, mu toog këram di lekk ginaaram, ma toog sama kër di lekk ginaar, ñuy wootente. Ñaata mbër lañ fi daan, adversaire bi woo ko? Waaw, léegi loolu bu amul woon, kon doo mën a am jot di ko def. Kon ñoom il faut ñu conscientiser leen, ñu xam ne am na diggante yoo xam ne bëri xaju fa, mais am na diggante yoo xam ne nag, am na benn mbër, du ma tudd turam, dañ koy jox combat, mu ne diw moomu tantaam moo ñuy jaay ndékki. Est-ce que loolu war naa tax du ngeen bëri? Tantaam moo ñuy jaay ndékki. Lii ma lay wax nii, man du ma tudd turu kenn. Waaw, dañ ko wax ne ko diw la ñu bëgg pour nga bëreel, mu ne moom du bëre kooku parce que tantaam moo leen di jox, moo leen di jaay ndékki. Yow boo ko daanee, dem ndékki ji ci tantaam. Bu la daanee, du la tere dem ndékki ji ci tantaam. Xale yi nañu xoolaat seen bopp. Liggéey am na, liggéey xaalis yoo xam ne gis nga nit ñaa ngi nii def seen cycle primaire bu mu jeex, ñu def cycle secondaire, dem université, def formation, génn di am 400 000 par weer. Soo ko calculer, pour ñu am 50 millions, ñaata at la ñuy liggéey? Loolu moo tax intellectuel yi am jalousie ci mbër yi. Dawalkatu saret bii nga xam ne maa ko daan may par 10 000 di ko yónni, tey jii mu dem ba gaare ranch, tabax benn R+4, yaa nga dégg, di la romb ngay mer. Ces gens là du ñu ay référence, nangam nangam. Kon nag nañu seetaat seen bopp, xam ne li ñu yor du fowukaay, waaw.
C'est vrai, Père Bourkhane, fu ñuy jeexale rek mooy sa doom ki xamante ni yaa ko yor ay at, muy Boy Niang, nekk mbër boo xamante ni fu ñu toll nii naa mën naa ni mbër yëpp ko soxla. Léegi mu am combat ki xamante ni mooy Balla Gaye, te combat bi ñëwagul. Distance boobu muy xaar, te Boy Niang doon xale. Léegi contrat yi ñuy signé, est-ce que aussi loolu jarul tamit ñu xoolaat ko? Parce que moog Balla Gaye ñëwagul, Balla Gaye ak Gris ñoo war a bëree su ma juumul, mu war a xaar Balla Gaye encore ba ñaata mois? Loolu loo si mën a leeral?
Waaw, xam nga combat boobu au départ contrat kese la woon, mais dafa am loo xam ne éthique ak morale moo la koy may. Gaston dafa am lu mu séq ak Mansour Mbaye, Mansour Mbaye am lu mu séq ak Boy Niang ak yaayam ak papaam. Léegi dañoo génn contrat, léegi ñëw familiariser de sorte que li Gaston bëgg à travers Mansour Mbaye, il faut ñu may ko ko. Ñoom tamit Mansour Mbaye conscientiser leen ne leen man lu ma nekk Gaston ngi ci, te yéen lu ngeen nekk maa ngi ci. Dama bëgg lii Gaston di leen ñaan ngeen nangu. Amatuñu issue, parce que su fekkoon ci contrat rek la, kon man maay dem toog, mais lii dafa dépassé contrat. Waaw, ay liens yoo xam ne ku nekk yàgg nga dégg journée boo xam ne Gaston moo koy attribué Mansour Mbaye, mu am fu mu ko féete. Moom tamit Mansour Mbaye am fu mu féete Boy Niang ak yaayam ak papaam. Alors ci foofu la ñu sukkandiku pour ne ko léegi ñun dañoo bëgg yi nga doon wax nga bàyyi ko te nga nangu lii Gaston wax. Su Balla Gaye bëree ak Gris Bordeaux ba pare, 1er janvier 2023 nga dem bëri jeeg Balla Gaye. Kon lenn rek moo mënoon a nekk ci diggante bi, mu mënoon a am beneen combat ci diggante bi. Mais xam nga moom xale la boo xam ni alors moom warul yàkkamti dara. Li dal ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo ak ñoom Bombardier dalul Boy Niang ak Ama Baldé, ndax ñoom dañoo war a am titre comme ñoom, am palmarès comme ñoom, te amaguñu titre, te palmarès bi ba léegi des na. Kon moom bëri ji ak Balla Gaye, préparation bu baax la laaj, te ci la nekk nii. Chaque fois soo ko gisee di nga xool état de forme am, nga xam ni kii mi ngi préparé combat boo xam ne combat bu ko ñor la.
Mais Balla Gaye aussi, moom it pour am compétition moo tax mu bëgg def circuit boobu yëpp doog a dajeeg Boy Niang. Te loolu nous sommes conscients si loolu, ndax nee naa ne boo xamul valeur combat bi ngay bëri ji, doo ko gagné. Nous sommes conscients si combat bi ñuy bëri ji. Am nañu temps wala délai boo xam ne permettre nañu pour ñu liggéey li ñu bëgg a liggéey yëpp. Ndax gis nga Boy Niang am na combat yoo xam ni défaite la, muy Lac de Guiers ak Tapha Tine. Mais tey ci Lac de Guiers 30 minutes la ñu bëri, lu ñu fay def rek Boy Niang nga ko def. Xam naa ne yaa nga fa woon yem. Lu ñu bu dee xeex bi, moom moo ko yóbbu ardo, moo koy touché, moo koy song, ba lépp lu fay xew rek Boy Niang moo ko fay def.
Demoon na ba nar a yàq combat am si loolu sax.
Voilà, léegi nga ñëwaat encore contre Tapha Tine. Pour bañ a balaa may dem ci Tapha Tine, ci Lac de Guiers toujours, ñi ñuy wooyee dañoo mën a bëre yëpp, di commencer par Yékini, par Moustapha Gueye, par Papa Sow, le Caïman de Thiaroye Géej, kii Issa Pouye, Tapha Tine, ñëpp amul kenn koo xam ni Lac de Guiers bëri na ak yow 10 minutes te daanu la. Mais nu Modou Lo la fi bëri en longueur. Ñenn ñi woowee champion yëpp, avant 10 minutes daan na la. Kon su Boy Niang bëree moom 30 minutes, am na lu mu fa wone, malgré ba tey élève la rek, mu ngi ci yoon di jàng. Kon Tapha Tine ko ne gis na ko, am na six personnes yu mu daan yoo xam ne benn bokkul ak sa morom, kon mën naa bëri. Ku gis digganteem ak Bombardier, digganteem ak Elton, digganteem ak Yékini Junior, yooyu yëpp day confirmer nag mën a bëreem. Mais jour boobu, seen jour combat, boo xoolee presque li ëpp ci ay acte de lutte, Boy Niang moo ko def. Moom nag ñëw na pour wane ne ko loo def ma déjouer ko. Mais amul lenn du caxabal, du dara loo xam ne mën nga calculer def na ko pour daan adversaire am, même bi ñu jàppante. Kon ba tey loolu yoon la puy wane ni moom mi ngi ci yoon woo xam ni mën na am préparation boo xam ni préparation bu wóor la pour le 23, pour 2023, waaw.
Le 1er janvier.
Waaw, le 1er janvier 2023, waaw.
Père Bourkhane, lan ngay tàggoog mbokk yi licence bi Saint-Louis TV ak lan ngay ban message nga lancé si dëkk bi? Parce que fa la ñuy ubbee, fa la ñuy tëjee. Dëkk bi temps yi parents yi seen xel dalatul, yaay yi seen xel dalatul, ñun papa yi suñu xel yi dalatul. Tey maa ngi dégg naa almaxtum waxoon na ko nanu sang dëkk bi balaa muy sangook deret. Kon message boobu laa bëgg ñu tëjee ko rek.
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla, suñu Cheikh waxoon na ko fii avant que muy génn àdduna. Waaye gis nga, jot moo baaxul ci ndaw. Ndaw du am jot toog suba ba ngoon jënd warga ak suukar naan ataaya, daf lay yóbbu ci débauche. Mais bu fekkoon kenn ku nekk da nga xalaat ne da nga yor poulailler boo xam da nga war a toppatoo ginaar yi wala ñu dee, wala da nga yor say xar soo leen toppatoowul ñu dee, wala ay nag, wala da nga yor tool boo xam ne boo bàyyee boo roosewul mu wow, kon doo tala toog bay naan di naan ay ataaya. Man li may wax xale yi rek, gis nga, liggéey individuel ci ay jeunes du générer emploi. Nañu regrouper en mouvement associatif, bokk seen yëf, mun koo gérer ndoo, di xam li ñuy gagner, li cay bénéfice ak la cay perte. Kenn ku nekk boo yore sa yëf bopp yaat ma, soo perte yow yow rek lay engagé. Mais su ngeen bokkee, kenn du nangoo perte, parce que kenn ku nekk da ngeen di toog def seen bilan, di xool lan ngeen liggéey, lan moo ci avantage, lan moo dul avantage. Jeunes yi nañu éviter di wax état bi joxul ñu lii, parce que politiciens ñoo leen koy naxe. État du joxe liggéey, da ngay am xalaat, dugg ci xalaat bi. Am na ay structures yu mu créé yoo xam ne soo demee wane sa yëf, ñu jàppale la nga dem liggéey, teg say projet. Tey boo ñëwee toog rek, moom defarul usine, nga ne man il faut nga defar ay usine ma liggéey. Mais kon bu defarul usine doo liggéey. Te am na ñoo xam ne fi mu nekk nii ñoom xaar du yéen a ngi nii tey bu ngeen doon xaar ay usine. Moo tax attention, internet bi lim fi jëriñ bare na. Bare na ay jeunes yoo xam ne dañu doon xëy di toog, tey ji bu ñu xëyee ñu ngi yor seen micro dem di uti ay documents. Seen site bi ñu nekk liggéey nañ ko ba tey ji mi ngi générer emploi ba pare de am ay ressources. Dañoo war dem nag ci yeneen secteur, Dundal ko. Moo tax maa ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax, parce que tey jii rek lii, su keneen demoon defi leneen, keneen dem defi leneen. Politiciens yi fi ne, am na ñoo xam ne ils sont riches, dañu waroon def comme Pape Babacar Ngom. Tey bu demee nii damay wut fii tool, ngeen dem di xeex ba tool ba du am, kenn du fa liggéey. Su demoon, suñu ko permettre woon tey, tool boobu ñu ne la 1000 personnes a nga cee liggéey wala 500 personnes a nga cee liggéey, am moroomam moo xam ne dafa dem seeti leneen, defar ay bateau de pêche am, yaa nga dégg, jël xale yu mool yëpp dugal leen ci biir, keneen dem xool embauche bovine, jël ay nagam yu nekk à l'étranger indi leen. Yooyu moo jara xalaat, mais nekk fi di lépp lu acte bu gouvernement def nga contrecarré ko te doo def dara lu positif, loolu bariwul njëriñ. Te loolu nag moo créé violence yi ngay gis ni. Ñu ngi ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moom moo am kàntan, mu dimbalewaat ñu ba sunu réew mi dellu fa mu denk fa mu nekkoon. Gis nga, bu tey neexoon, kenn du xalaat démb. Suñ demee ba wax nañ delluwaat démb rek, parce que tey baaxul. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale ñu, jàppale mbooloom jullit. Làmb ji nga xam ne ñu ci nekk am ay xale yu ñu yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Liggéey bi ngeen di nekk ci site internet yi, Yàlla bu leen ci gis dara loo xam te lu leen di gàllankoor la. Lépp lu muy nekk, Yàlla nekk réussite, et puis mu nekk tamit lu njëriñ, luy jëriñ askan bi. Mooy leen di conseil ci rek nañu fësal lu baax ci làmb, parce que ci ngeen di liggéey, te éviter di wane li nga xam ne dafa négatif. Parce que Sénégal, soo xoolee lii làmb liggéey ci les Sénégalais de l'extérieur, c'est des milliers de personnes, te dañuy contribuer ci développement réew mi. Opérateur économique yi tamit, li ci làmb liggéey bari na. Tey gis nga Fallou Ndiaye nga ne tey créer société am, nga gis ñoom Aziz Ndiaye, gis ñoom Yékini, gis ñoom Tyson, gis ñoom, boo ko doon wax du jeex. Kon ni ñuy fësal yooyu te éviter di fësal yi nga xam ne c'est négatif. Démb ku nekk sit yi pour xeexante rek dem nañu dugal ne làmb jee du am, alors que làmb am na. Man gis naa ko ci sit yi. Yooyu nag nañ ko éviter. Waaw, di fësal yi nga xam ne làmb def na ko ci lu baax, te nëbbi au moins yi nga xam ne moo négatif.